Réewum Sénégal ak tolluwaay wi, ñu bëri jàpp ne waruñoo toll ci jamono bi ñuy jëndee avion présidentiel, rawatina toll ci ay 60 milliards ci sunu koppar ak réew mi nu mu mitti. Alors coow li bëri ci lool, gouvernement bi itam génn wax ana lu tax sababu jëndug boobu leeg avion boobu. Léegi amuñu occasion waxtaan ci ak yow, njàngat bi nga ciy def lan la?
Jërëjëf Mohamed. Boo dee natt histoire u Sénégal, li nga xam ne mënees na ko wax mooy ne 1960 ba léegi, président de la République bu fi am bu ne, Sénégal jëndal na la avion. Muy président Senghor, muy président Abdoulaye Wade, muy président Abdou Diouf. Kon mag président Macky Sall, Sénégal war na ko mën a jëndal avion. Waaye li bees mooy dafa mel ne njëndum avion bi dañ ko doon nëbbu waa Sénégal. Parce que seen benn confrère moo def laaj ni président Macky Sall ndax da ngaa jënd avion. Ca suba sa ñu communiqué génn, ñu ne président dana recevoir avion bi mois de juillet. Ñu wax prix bi, ñu ne duñ ko wax, secret défense la. Ñu teg ci diir, ñu génnee ne nangam la jar. Dolli ci ne avion bi armée bi moo ko jënd, moo tax siiwul duñ ko, siiwaluñ ko. Loolu nag dafa ñaar bi ma ko déggee, ñaar yëf la ma fàttali. Dafa Wolof Njaay dafa ne tëggum dënd yomb na waaye foo ko, waaye sàccum dënd yomb na waaye foo ko tëgg dina jafe. Beneen bi ñu ne kuy naan di nëbbu, soo mandee da nga feeñ. Ma jàpp ne bu fekkoonte ne président Macky Sall doxal ne ni nga xam ne kilifa noonu la war a doxalee, lu mel nii du ko dal. Parce que bu fekkee Sénégal dañ laa fal, di la fay weer, di la jox alal joo liggéeyee, sooy jëfandiku seen alal mu jëm ci yow, dañ ko war a yëg. Kon encore une fois, li ma jàpp mooy gouvernement bu Sénégal, président Macky Sall lu mu jiitu, ñoo tooñ waa Sénégal. Parce que jëndum avion daa jëtu nëbb. Li ci gën a garaaw nag mooy li ñu ne armée bi moo jëndal avion bi président de la République. Mohamed, liggéeyu armée du jëndal avion président de la République. Armée li ñu ko sant mooy mu jënd avion pour la défense du territoire national. Or avion président de la République avion civil la boo xam ne day doxi soxla. Kon encore une fois daal, man maa ngi ñaawlu condition yi ko Sénégal yëgee. Parce que li ñu wax bu dee dëgg ne 2018 lañ ko programme woon, suñ ko yëgaloon Sénégal yi ca jamono jooju, bu accès tey ji coow du am.
Pour yow, lan nga jàpp ne moo waral ñu nëbb ko? Ndaxam njëg li dafa toll ci anam bi nga xamante ne ni Sénégal soxlawul loolu, wala lan nga jàpp ne aujourd'hui war na ko mën a jënd avion ba noppi di ko nëbb?
Waaw Mohamed, li ma jàpp mooy waxtu wi ñu ne moom lañ ko jënd 2018. Laa jàpp ne du dëgg. Damaa jàpp ne bi ñu ko jëndee yàggut. Effectivement, réew moo xam ne da ngaa jóge ci mbënd, daanu ci mbas, daanu ci mbëkk mi, daanu ci mbës mi, alal ju dee am, alal ju jeex jàqu fi, ay nit faatu fi. Wax dëgg Yàlla, ku yor réew mooy noonu, jamono jooju waroo cee mën a jënd avion. Moo tax ma jàpp ne nëbb gi li ko waral mooy jamono wax maanaam 2018 ji bi ñu ne moom lañ ko jëndee woon, lañ defoon commande, jàpp naa du dëgg. Gis nga lu tax ma jàpp ne du dëgg itam mooy ginnaaw bu fekkonte ne Pape Alé Niang laajut laaj bi, duñ ko wax Sénégalais yi, luñ ma wax rek ñoom du ma ko gëm. Maintenant li ma leen di ñaan mooy contrat bi ñu signé woon 2018, nañ ko génne jox ko Sénégalais yi. Ban buñ bëggee ma gëm ne 2018 lañ ko commandé.
Alors ci loolu, honorable, wax na chiffre bi muy 57 milliards 447 millions, et que wax nga ko sànq, dañ ne woon secret défense la, duñu ko génnee. Le porte-parole du gouvernement moo wax lu ne mel. Ñu teg ci ay fan, jëriñ ñu dénk wàllu économie génn waxaat lu mel noonu. Ki nga xam ne moom la ñu dénk wàllu finance door a génnee wax li nga xam ne mooy chiffre bi ñu ko jëndee. Pëccëxoo boobu ci wàllu communication bi, nan nga ko jàngatee?
Pëccëxoo bi rek mooy li ma jàpp mooy dañu waxuñu dëgg. Xam nga li ma wax sànq, boo dee naan di nëbbu, soo mandee feeñ, loolu moo leen dal. Ginnaaw yëf yi génn na pëcc xëpp, maanaam kenn ku ne di wutu lay. Ça veut dire que ni ñu waxee ne noonu la mbir mi amee du dëgg. Parce que soo ko noonu la mbir mi amee, dañuy génne contrat 2018 bi, jamono yi waxtu wañ ko signé ak li prix bi jar, ne Sénégal yi lii la jar. Suñ ñu waxee ñu ne lu tax waxuñu ko, boobaa mën nañ ne affaire secret défense. Te man li ma gëm mooy jëndal avion président du affaire secret défense. Secret défense mooy li nga xam ne armée bi daf koy jënd pour aar réew mi. Parce que li ñuy am ci gànnaay, suñ waa Mauritanie waruñu ko xam, waa Mali waruñu koo xam, waa Guinée Conakry, waa Guinée Bissau ak waa Gambie ak waa Guinée Conakry waruñu ko xam, parce que loolu mën naa nekk secret défense. Waaye nag avion boo xam ne président bi moo ciy tukki, kooku mënut a dugg ci secret défense. Loolu nag li ma ci teg mooy nañ génne armée ci affaire politique politicienne. Su gouvernement bi lajjee na nangu ne daal lajj, jàkkaarloo askan wi, jéggalu te bàyyi armée bi teg fa mu toog. Armée xaalisam warut dem foofu.
Mais raison bi ñu joxe pour des problèmes de sécurité, le président de la République toll na ci waram avion, ndax ay jamono ngi nii avion yi muy dugg daf koy loué, te location bi li muy jural réewu Sénégal at bu jot mooy 4 milliards.
Bon, xam nga Fatou, man d'accord naa ci président Macky Sall ñu jëndal ko avion.
Est-ce que tey lii gënul xëy na yomb tuuti?
Dama la wax sànq ne Senghor jëndaloon nañ ko avion te booba la Sénégal gën a ñàkk xaalis. Abdou Diouf jëndal nañ ko avion, booba la Sénégal gën a ñàkk xaalis. Président Abdoulaye Wade jënd na avion te booba la Sénégal gën a ñàkk xaalis. Jamono ji Sénégal ëppee xaalis, kon d'accord naa président bi mu ko fekkee ñu jëndal ko avion, mais moom mooy dugg ci di nëbbu ba lii dal ko ci.
Kon encore une fois, gis nga, te nag dafa am loo xam dafa nekk ci constitution, président Macky Sall dafa ko war bàyyi xel. Dañu Sénégal dafa adhéré ci le principe de la transparence. Maanaam lépp loo xam ne dañ gouvernement bi da koy def, muy moom ba ci dernier ministre am, Sénégal dañ ko war a xam lu mu doon. Parce que nag Sénégal yi ñoo ko fal, di ko fay weer, di ko jox seen alal ngir mu liggéeyal leen ci li mu ci defoon nañ ko mën a wax.
Mais nan nga gisee ñu dem ba toll ci jënd avion, Assemblée nationale ne ñoom kenn joxu leen la bonne information?
Mais loolu grave.
Dafa am ay tâtonnement yoo xamante ne amoon na ci ba ñu introduire une question écrite boo xamante ne Cheikh Bamba Dièye, honorable député, ak Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké, ñoom ñoo ko bind. Ak lan la ñuy xaar ci njeexitalu question écrite boobu nga xam ne introduire nañu ko?
Keroog bi communiqué gouvernement bi génnee, laaj gëm naa ne keroog la député yëpp yëg ne président de la République jëndal nañ ko avion. Parce que bu fekkoon ne dafa nekk ci budget bi, ñu bind ko ci mu leer nañ, 165 députés yëpp daañu ko xam. Boobaa xëy na majorité bi mën nañ ko xam ne ci la, waaye opposition bi daañu ko xam. Kon keroog la député yëg ne jëndal nañ avion bi. Or xaalisu réew mi, benn dërëm wari su ko cee dépensé te du Assemblée nationale moo ko autorisé. Autrement dit, su fekkee jël nañ xaalisu réew mi jënd ci roplaan te tàgguwuñu Assemblée nationale, nañ Sénégalais jàpp ni gouvernement bu Sénégal dafa sàcc alalu Sénégal. Parce que waruñoo def lu mel noonu.
Mais nee nañ wax nañu ko quand même commission ci Assemblée nationale.
Déedéet.
Lu jëm ci jënd avion
ci budget lay nekk, ci budget bi la war a nekk. Gis nga, boo demee ministère de la Défense, budget 2021 war nga ko ci fekk. Pour 2018 ba 2021 war nga ko caa fekk. Boo demee ministère de l'Économie et des Finances, budget du Sénégal war nga ko caa fekk. Kon encore une fois, li ma xam mooy, li ma jàpp mooy keroog bi ko communiqué bi génnee, le député yëg ne gouvernement bi jënd na ab avion, te loolu c'est inacceptable, parce que nag xaalis bu toll noonu, assemblée moo ko war a autorisé, jox ko gouvernement bi pour mu jënd avion pour le président.
Donc yow jàpp nga ne def bi war na, waaye defin wi moom la ñu waroon a xoolaat. Ba Balaa ñu yegg si fii.
Moo jaaduwul. Defin moo jaaduwul. Dama laa ne lu ñuy def nañ ko def. Gis nga di nëbbu di def. La muy jur, même bu baaxee, bu feeñee Sénégal bi ci d'accord yow. Di nëbbu di def, loolu lay wàññi. Di nëbbu lu baax, même bu fekkee lu baax ngay def, bu feeñee rek musiba dal la, parce que jëndal avion loolu yàgg na fi. Musul nekk problème. Pourquoi ñu toog ba léegi mu nekk problème? Parce que ni ñu ko jaarale moo baax. Xam nga, di muq, di nëbbuti, di muuxu, loolu du jikkoy kilifa. Li ngay def te da nga ko te nit ñi jox la alal seen alal, da nga ko war a wax ba mu leer.
Nekkoon nga Nekkoon nga assemblée.
Rawatina ci assemblée nag. Maintenant, li ma ci bëgg a dolli nag, c'est-à-dire le secret défense n'est pas opposable à l'Assemblée nationale. Dërëm bu ñuy dépensé ci alalu réew mi, député yi war nañ ko xam.
Ah oui.
Waaw, n'est pas opposable à l'Assemblée nationale, secret défense.
La moo tax fay boobu kon président mu mën a am mbir mi am Assemblée nationale, kon am nañu ci bari sax ñu leen di dut baaraam tuuma ci ne waroon nañoo am capacité xam mbir mi laataa muy yegg si fii.
Non, xam nga, man boo xoolee budget da nga gis ñu bind.